صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما، فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى. يا خير مبعوث بخير رسالة للناس، يا خير الأنام وأطهرا. نفدك بالأرواح وهي رخيصة، ونحارب الغرب الدنيء الأغبرا. يا خير مبعوث بخير رسالة للناس، يا خير الأنام وأطهرا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
نفدك بالأرواح وهي رخيصة.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di dimbali ko borom bi tabaraka wa taala, fas yéene dikkaat ak yéen suñ téere bi di kitaabu tawxiid, muy téere bu ama am solo boo xam ne dafay jàngale weetal borom bi tabaraka wa taala. Ñu toll ci suñ bindub 16, toll ci bunt bi nga xam ne borom téere mi ngi ko ubbee ci aaya bi ci suratul Araf: ayushrikuuna maa laa yaxluqu shay'an wa hum yuxlaquun wala yastatiicuuna lahum nasran wala anfusahum yansuruun. Ayushrikuuna, mu ne ndax ñoom dañuy bokkaale maa loo xam ne laa yaxluqu shay'an, bindul dara. Maanaam ndax dañuy booleeg Yàlla ñoo xam ne ñoom binduñu dara. Waxum bal li fi am sax ñoom yuxlaquun, dañ leen bind. Maanaam ñoom sax dañ leen bind, ndax dañuy jaamu loo xam ne bindul dara di ko booleeg Yàlla. Yemul ci ñàkk bind sax, waaye moom faf dañ koo bind. Wala yastatiuuna lahum nasran, te it mënuñu leen a dimbalee dara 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 dara. Wala anfusahum yansuruun, bal ñoom sax mënuñoo dimbali seen bopp, mënuñoo defal seen bopp dara. Mbokk jullit yi, aay bi nga xam ne borom téere bi moom la ubbee bunt bii, jar naa seetantal bu baax a baax. Xam nga ne sunu borom tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne moom moo bind, dafa wax ne haada xalqullah, lii ngeen di gis lépp mbindeef Yàlla la. Fa aruni maada xalaqa alladina min duni, léegi nag wan leen ma ñi nga xam ne duñu Yàlla, ana lan lañ bind. Kenn wanegul dara. Kawar wala we wala melantaan wala fel, kenn mënu koo bind. Kon lépp sunu borom tabaraka wa taala moom moo ko bind. Yàlla mi bind nag moom moo yeyoo ñu jaamu ko. Lim bind ñooñ ñoo ko war a jaamu. Kon mboolem li nga xam ne mbindeef la dafa war a jaamu Yàlla. Waaye ñi ci rawati nag mooy nit ak jinne ñi nga xam ne ñoom dañ leen bind ngir ñu jaamu Yàlla. Nit ak jinne yi nga xam ne suñ borom da leen bind ngir ñu jaamu ko. Buñ ko fi bàyyee di jaamu leneen loo xam ne bindut, waaye lañ doon la ñuy jaamu sax yemul ci ñàkk bind, waaye moom dañ koo bind faf. Kon su boobaa danañ safaane mbir mi. Fekk koo xam ne bindut te moom dañ koo bind, ñu di ko jaamu, di bàyyi ka nga xam ne moom moo bind te kenn bindu ko. Ki bind te kenn bindu ko mooy borom bi tabaraka wa taala. Ki bindul te dañ ko bind mooy lépp lu dul moom. Lépp lu dul moom mënta bind dara te it dañ koo bind. Xam nga ne bu nit ki mënoon a góorgóorlu wala la ñuy jaamu góorgóorlu ba mën a bind boppam sax, waaye mënta bind dara, du tax mu am lu ko jaamu. Ndax soo bindee sa bopp te mënoo bind leneen, du tax nga am lu la jaamu. Naka noonu tamit bu nit ki mënoon a fexe ba mën a bind dara, waaye moom ci boppam dañ koo bind, soo boobaa ka ko bind da koy yilif boole ko lam bind. Waaye foofu nag nga lott ci ñaar yépp foofu, lott nga ci bind sa bopp, lott nga it ci mën a bind leneen. Kon kooku sori na lool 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 di yàlloo ñu koy jaamu. Moo tax borom bi wax ne ay yushrikuuna maa laa yaxluqu shay'an wa hum yuxlaquun, ndax dañuy booleeg Yàlla loo xam ne bindul dara te ñoom sax dañ leen bind. Naka noonu it boo ñëwee ci wàllu ndimbal gi, wala yastatiuuna lahum nasran, yéen ñi leen di jaamu ñoom ñoo ñi ngeen di jaamu mënaluñ leen dara, Mënaluñ leen amal benn njariñ, bal sax mënaluñ seen bopp dara. Mbindeef mënalul boppam dara. Koo xam ne mënta amal boppam dañ koy amal. Ginnaaw bañ ko amalee bopp ba noppi, mboolem yi muy dund ak yi muy dunde yépp dañ ko koo defal. Ngelaw li muy noyyi mënu ko wutal boppam, ndox mi muy naan mënu koo wutal boppam, li muy lekk mënu koo saxal, suñ borom moo koy saxal ci suuf mu door cee mën a jot. Mboolem li muy jëfandikoo ci kaw suuf lépp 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 suñ borom moom moo ko fi defal. Kon kooku defalul boppam dara, mënalul boppam dara bay mënal keneen dara. Wala yastatiuuna lahum nasran wala anfusahum yansuruun. Mënaluñ seen bopp dara, waaye yéen tamit mënaluñ leen dara. Mbokk jullit yi, dañuy dégg ci aaya yi ñu doon jàng butlaanu shirk bi dalilil qaatii wal burhaanil waadix, maanaam bokkaale Yàlla maanaam dafa mabbu nekk ay neen ci ay tegtal yu wér, te mooy ay alquran yii ak ay lay yu leer naññ. Waaye bokk na liy dégg ci aaya boobu ba tey bayaanu shuruuti allati yajibu tawaafuruha fi lmad'uwi almustaxaathi bihi wa hiya, maanaam leeral sart yi nga xamante ne daa war a dajee ci ki ñuy woo di xetliku ci moom. Sart yooyu daa war a dajee ci moom. Bokk na ci mulkuhu lima tuliba minhu, maanaam moom moomeel gu mat sëkk li ñuy sàkku ci moom mu moom ko. Ñaar, samaahuhu li du'aa'i man dahaahu, maanaam mu dégg woote ki koy woo. Samaahuhu li du'aa'i man dahaahu, muy dégg woote ki koy woo, nga xam ne ki koy woo bu ko woo dana ko dégg. Ñett, al qudratu ala ijabatihi, mu man koo wuyu nag. Waaye ñett yooyu gën ba ci benn manqué rek, masalan su boobaa kon ñaan ko xetli ko ci moom du dagan. Su fekkente ne li ñu sàkku ci moom moomu ko, su boobaa boo ko woo du am njariñ. Su fekkente ne boo ko woo du la dégg, du am njariñ. Su fekkente ne dana la dégg waaye bu la déggee du la mën a defal li nga bëgg, ba tey du am njariñ. Kon amul kenn koo xam ne nag yett yi daje na ci yow ku dul Yàlla. Mooy moom lépp. Ba noppi waxtu wuñ la woo nga dégg woote ki lay woo, ba noppi am kattan ci man koo defal na mu ko bëgge, donte ne junniy nit, million ngi nit, donte ne waa adduna bi yëpp ñoo wooteendoo benn yoon, ñoom ñëpp sàkkoondoo mbir yu rëy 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 rëy, suñ boroom ñoom ñëpp dana déggandoo seeni woote, waaye tam dana am kattan ci defal leen ñoom ñëpp la ñu bëgg ci jamono dañ ko bëggee. Kon suñ boroom rek moom moo yeyoo ñu di ko woo di xettali ko ci moom. Bokk na li ñuy dégg ci aay bii, pas-pas dañ ko tabax ci ay lay yu leer, waaye kenn du ko tabax ci njort ak demaleeg fekkele ak taqlidul ama, toppandoo. Yooyu kenn du ci tabax pas-pas. Pas-pas dañ koy tabax ci ay lay yu leer yu tegu ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme lu mel ne ay yii ñu jàng, nga xam ne kenn amu ci sikk sàkka ci ne alquran la, waaye tamit kenn du wax naan dafa dugg ci mutasaabihaat yi, dafa lënt wala dara, déedéet. Ay lay yu leer naññ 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 la yu saxee ci alquran. Waaye bokk na ci li ñuy dégg ci aaya bi isbaatu ilmillahi bi awaaqibil umur, saxal sunu borom tabaraka wa taala xam na mbir yépp fan lay mujj bu ëllëgee. Wa fi saxiix an Anas radiallahu anhu qaal sujja nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yawma Uhud wa kusirat rubaiyatuhu fa qaal kayfa yaflahu qawmun sajju nabiyahum fa nazalat laysa laka min al amri shay'un. Ñëw na ci saxiixu Muslim wala sax ci saxiixayni, ci Buxaari ak ci Muslim ñaar yëpp, ci xadiisu Anas Ibnu Malik radiallahu anhu mu ne sujja nabiyu, xaañ nañu yonente bi sallallahu alayhi wasallam yawma Uhud, wa kusirat rabaiyatuhu, ñu daal di damm dégg nga bëñam, benn ci ay bëñam. Rabaiya nu ko wolof di waxe, jàpp nu ko wolof di waxe, waaye ci bëñ yi la. Fa xaala mu daal di wax ne kayfa yuflihu qawmun sajju nabiyahum, ay nit yoo xam ne xaañ nañ seenub yonente, naka lañ mën a texee? Nit ñoo xam ne xaañ nañu seenub yonente, naka lañu mën a texee bu ëllëgee? Aay bi dal di wàcc, laysa laka min al amri shay'un, mbir mi nag doonoo ci dara.
Kuy texe ak ku dul texe, kuy mucc ak ku dul mucc bu ëllëgee, loolu moom doonoo ci dara, mbirum Yàlla la. Gis ngeen suñu borom tabaraka wa taala ni mu fiire ci nguuram gi, kenn du ci bokk ak moom. Bi nga xamante ne ci xaswatu Uhud, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéefar yi dañ koo xaañ ba mbaxanam koŋ mi mu soloon, bëñ bi jam ci kanam gi ba dugg ci bopp bi, ba ñu dammaale ab bëñam. Foofu noonu mu daal di nekkaat doomu aadama, wala boog ndoom aadama gi feeñ ci moom, mu daal di wax baat yi: ana nit ñu def nii seenub yonente, naka lañ mën a texee bu ëllëgee? Sun borom daal di àddu ci saasi ne ko laysa laka min al amri shay'un, mbir mi nag doonoo ci dara, maanaam mbir mi moomoo ko bay xam kuy gindiku ak ku dul gindiku, kuy texe ak ku dul texe, kuy dugg àjjana ak ku dul dugg àjjana, loolu moom sa yoon nekk ko ci. Yow daal dañ laa yónni jox la ak risaala, jottalil risaala gi, loolu dong nga ci am. Waaye nag leneen li bul ca dugg. Laysa laka min al amri shay'un aw yatuuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun, loolu moom bul ca dugg. Kon bokk na ci li ñuy dégg ci aaya bi ak xadis bi. Aaya bi muy laysa laka min al amri shay'un aw yatuuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Xadis bi mooy liy sabab aaya bi wàcc, te mooy xaañ gu ñu xaañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaswatu Uhud ba damm bañam, ba tax mu doon wax ne nit ñoo xam ne def nañ nii seenub yonente, naka la ñuy texee. Des na ci dégg ne ndekete kon kenn du bokkaale Yàlla di ko jëmale ci wàllu yi wala gaa yu baax yi. Ko ko def loolee nga def bokkaale gu mag a mag la. Ndegam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moom moomul ci mbir yi dara, kon keneen ku dul moom rawatina. Yonente bi sagam moom moomul ci mbir yi dara, kon keneen ku dul moom rawatina. Waaye bokk na ci liñ ciy déggee, ndekete metti metti yi ak nattu yi day dal ci kaw yonente yi alayhim salaatu wasalaam comme ni muy dalee ci nit ñi. Ndax gis ngeen kii di yonente Yàlla Muhammad nga xam ne moo gën ci mbindeef yi, maanaam moo gën ci nit ak jinne, di gën ci yonente yi. Gis ngeen ko suñu borom nattoo, ñu xaañ ko ci xare bi ba damm ci bëñam. Kon dañ ci tegtale ne kon yonente yi loolu mën naa dal ci seen kaw, ay xeeti wéradi ak feebar ak ay nattu. Waaye bokk na ci li ñuy jàngat ci aaya bi ak hadis bi, war goo xam ne war na ko ñuy sellalal borom bi tabaraka wa taala jaamu gi ñu koy jaamu, ngir ne moom rek moom mbir yëpp lépp ci moom lay dellu, waaye nag keneen amu ci ab cër ci wàllu jaamu gi. Waaye bokk na ci li ñuy dégg ci aaya bi ak hadis bi, nit ki daa war di muñ waaye di toggoo ay lor ci yoonu Yàlla, comme ni ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam defee ci xaswatu Uhud, waaye defe ko ci mboolem dundam gi yëpp. Bokk na ci li ñuy jàngate ci aaya bi ba tey, tere goo xam ne tere nañ ko naagu ci yërmande Yàlla. Doo ko def ci sa bopp, doo ko def ci keneen. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko xaañoon ba damm bañam, am na ci ñoo xam ne mujj nañ tuub dugg ci lislaam. Xam ngeen ne xareb Uhud bokk na ci la ko taxoon a gën a metti, ñaar ñi ci gënoon a doon jàmbaar muy Xaalid ibnul Walid ak Ikrimata Ibnu Abi Jahlin, te ñoom ñëpp mujj nañu tuub, ñoom ñaar ñëpp mujj nañu tuub dugg ci lislaam. Bari na ci it ñoo xam ne bokkoon nañ ci xare boobee, bokkoon ci langu yéefar ga, teewul ñoom ñëpp mujj nañu tuub dugg ci lislaam, ñu bari ci ñoom. Wa fihi an ibni Umar radiallahu anhuma annahu sami'a rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ida rafa'a ra'sahu min arruku'i fi rak'ati al-akhirati min al-fajr allahumma al'an fulan wa fulanan ba'dama yaqul sami'a allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu fa anzala allahu ta'ala laysa laka min al-amri shay'un, Ali Imran. Ba tey am na ci beneen riwaaya boo xam ne riwaayatu Abdullah Ibnu Umar la radiyallahu anhuma, mu ne samia dégg na rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi Yàlla bi, Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal ak mucc, nee na dégg na ko yaqulu muy wax naan ida rafa rasahu min arrukuu'i, bu yëkkati su masaan yëkkati boppam ci rukoo, fi rakaatil axirati min al fajri, ci rakkaa bu mujj bi ci julli fajar, muy jàng ñaan gii allahumma al'an fulaanan wa fulaanan, yow Yàlla sunu borom Yàlla na nga rëbb diw ak diw ñu bokk ca yéefar ya. Nee na baadama yaqulu, gannaaw bu ko waxee nag Gannaaw bu waxee sami allahu liman hamidahu rabbana walakal hamdu, gannaaw bu waxee sami allahu liman hamidahu rabbana walakal hamdu, nee na ci la daan jàng ñaan googu, allahumma la an fulaanan wa fulaanan, Yàlla Yàlla na nga rëbb diw ak diw. Nee na suñ borom daal di wàccee laysa laka minal amri shay'un. Waaw, hadis Abdullah Ibnu Umar bii dafa wax ne dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su masaani yëkkati boppam ci rukoo ci rakkaa bi mujj ci jullik fajar, maanaam daal li ñuy wax xunóot, rakkaa bi mujj ci jullik suba, su masaan rukoo ba siggi ba wax sami allahu liman hamidahu rabbana walakal hamdu ba noppi, mu daan jàng ñaan gii, te mooy Yàlla Yàlla na nga ma rëbbal diw ak diw, Yàlla na nga rëbb diw ak diw, di tudd ay jëmm ci yéefar yi ñoo xam ne dañ koo lor, dañoo lor lislaam. Nee na suñu borom daal di wàccee laysa laka minal amri shay'un, mbir mi nag sa yoon nekku ci, maanaam moomuloo ci dara daal, yow dañ laa yónni rek ngay jottali, dañ laa yónni rek ngay jottali. Kon kuy texe ak ku dul texe, ku ñuy rëbbu ak kuñ dul rëbbu, loolu lépp sa yoon nekku ci. Kon mbokk jullit yi, bokkaale Yàlla jullit bi war na koo daw bu baax, moytandiku ko. Lépp loo xam ne cërub Yàlla la mu bañ caa boole keneen, defal ko Yàlla dong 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 dong. Sagam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la suñ borom seppi bam set wecc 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 ci ñu koy jaamu wala ñu koy jox benn cër boo xam ne Yàllaa ko moom, rawatina keneen ku dul moom wala leneen lu dul moom. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp te defal leen ko. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kon day danañ dégg ci aay yi nga xam ne moom lañ jàng, muy ñaari aay yooyu. Ba ca jiitu butlaanu shirki min asaasihi li annahu taalluqun ala maxluqin aajiz, maanaam bokkaale Yàlla ma nga yàqoo ca fondement ba. Lu tax? Ndax ku koy def mi ngi wéer mbir mi ci koo xam ne mbindeef la moo xam ne ku lott la ci boppam, waaye lott ci defal keneen. Ñaar, des na ci dégg ne aji bind ji moom moo yeyoo ñu jaamu ko, ki bind moom moo yeyoo ñu jaamu ko. Ñett, des na ci dégge alistidlaalu bi tawxid rububiya ala tawxidil uluhiya. Des na ci dégg ne kat ndekete ki nga xam ne moom moo bind, moom mooy soppaxndiku, kooku rek lañu war a jaamu. Kon des na ci tegtaloo ci ne ki moom tawxid rububiya kooku it moo yelloo tawxidul uluhiya, maanaam ki nga xam ne moom moo bind, moom mooy soppaxndiku, kooku dong lañu war di jaamu, waruñoo jaamu keneen. Waaye des na ci dégge masruiyatu muhajjatul mushrikin li nasril xaqi wa qam'il baatil, maanaam yoonal gu ñu yoonal daggasanteeg bokkaalekat yi ngir dimbali dëgg, dëgëral dëgg, waaye dammate ay caaxaan not ko ba mu sippeeku. Mu ñëw andi ci beneen aaya ci suratu Fatir, borom bi tabaraka wa taala wax ne walladina tad'uuna min dunihi maa yamlikuuna min qitmir in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajaabu lakum wa yawma alqiyaamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu xabiir. Borom bi tabaraka wa taala nee na walladina tad'uuna min dunihi, ñi ngeen di woo te duñu Yàlla, ñi ngeen di jaamu te duñu Yàlla, ñi ngeen di ñaan te duñu Yàlla, ñépp nag, moo xam nit la, moo xam malaaka la, nay ab yonente, nay ab waliyu, wala sax génn ci cadre nit, nay jinne, nay rawaan, nay lu mën a doon, wala sax génn ci ñaar yooyu, na doon jant bi wala weer wi wala muy sawara wala lu mën a doon, mboolem lu ñuy jaamu te du Yàlla. Walladina tad'uuna min dunihi, yooyu yépp maa yamlikuuna min qitmiir, maanaam moomuñu lu toll ne qitmiir. Qitmiir nag mooy xob woyof woowu nga xam ne mooy muur saalub tàndarma, loolu la ñuy wax qitmiir. Xob woy, xottu woyof yi nga xam ne boo xoolee ab tàndarma saal bi mooy xottu woyof toy woowu ko wuur, woowu ko muur, nga xam ne lu tuutee tuutee tuuti la, nga xam ne sax boo ko doon teg ci balaas di ko peese amul poids, ci suñu balaas ci àdduna yi amul ci poids. Loolu mooy xitmiir. Xitmiir jooju yi suñu borom nee na ñi ngeen jaamu amuñu sax lu toll noonu, moomuñu ko. Ki amul lu toll noonu nag kon defe naa ne jaamu ko pertement la. Moo tax borom bi ne in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, su ngeen leen dee woo sax di leen jaamu Ñoom duñu dégg woo gi ngeen leen di woo. Ki ngay woo di ko ñaan te du Yàlla, kooku day su fekkente ne faatu na, woote bi xamu ci dara. Su fekkente ne sori na la, woote bi xamu ci dara. Xanaa nga woo ko téléphone, wala nga bind ko leetar, wala muy koo xam ne dalaa jege ba boo ko woo mu dégg la. Moo tax suñu borom daal ci teg ne su fekkente ne day koo mën a jot téléphone la sax, wala koo xam ne boo ko woo mu dégg la, nee na boo ko woo dana dégg, nee na walaw samiu mastajaabu lakum, donte dégg nañ ko sax du tax ñu wuyu leen, maanaam du tax ñu mën leen a defal li ngeen di sàkku. Dafa am ay mbir yoo xam ne borom bi tabaaraka wa taala képp képp moom moo ko man. Gindi la, teg la ci yoonu njub, kenn du ko sàkku ci ku dul Yàlla. Texeel la, kenn du ko sàkku ci ku dul Yàlla. May la gudd fan, kenn du ko sàkku ci ku dul Yàlla. May la wér gi yaram, kenn du ko sàkku ci ku dul Yàlla. May la wërsëg wu yaatu, kenn du ko sàkku ci ku dul Yàlla. Boo faatoo musal la ci sawara, tabbala aljanna, yooyu kenn du ko sàkku ci ku dul Yàlla. Dafa am ay mbir yoo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala moom moo ko jagoo. Naka noonu it nag ñaan doom ak ñaan ak njaboot, yooyu yëpp ci Yàlla rek lañ koy delloo. Am na loo xam ne moom la doomu aadama man, moom la mbindeef man. Mooy lan? Ki nga xam ne dégg nga mën ngaa jot ci moom, mi ngi dund, na doon kuy dund, mooy la ci njëkk, na doon kuy dund. Ñaareel booy nga mën a jot ci moom, mën a jot ci moom nag, ndax mën nga caa yónni ndaw, ndaw li dem ba àgg ca moom, wala mën nga koo bindu lettre mu jot ci lettre bi, wala mën nga koo woo jot téléphone, woo ko téléphone jot ko, nga sàkku ci moom lu mu man. Masalan mu dimbali la ci 200, wala ci saagub ceeb, wala ci junni, wala lu mel noonu. Loolu doomu aadama mën na ko. Loolu yi boo ko sàkkoo ci doomu aadama, kenn du wax mukk ne da ngaa bokkaale. Waaye teewul kat boo ko sàkkoo ci doomu aadama ba mu defal la ko, ba nga sant ci doomu aadama bi, teewul nga war ca sant sa borom tabaaraka wa taala. Ndax suñ borom moom mooy ki nga xam ne moom moo ko jox doomu aadama boo bii la ko jox, waaye tamit moo la ko tàggatal ba mu nangu la koo jox. Su boobaa kon faaw da nga ci sant suñu borom, sant ci doomu aadama boobu yi. Hadis yonent bi saasam bi muy wax naan laa yaskuru naas man laa yaskurillah, wala laa yaskurullaha man laa yaskuru naasa, koo xam ne du sant Yàlla mooy koo xam ne du sant doomu aadama yi, ci buntu bu mel nii la jublu. Maanaam ku dul sant mbindeef yi du sant Yàlla, ci buntu bu mel nii la jublu. Moo tax mu ne in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, ñooñu de bu ngeen leen woo duñ leen dégg. Walaw sami'u, te donte déggoon nañ leen sax, mastajaabu lakum, duñ leen wuyu. Wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, te buñ demee bis penc bokkaale boo góor gi ngeen leen doon booleeg Yàlla dañ koy weddi. Wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, borom bi nee na wala yunabbi'uka mislu xabiir, amul kenn ku lay jox xabaar ku mel ne aji dañ ji kumpa, te mooy sunu borom tabaaraka wa taala. Maanaam xabaar yii ma la ko xabaar, sunu borom bi nga xam ne moom moo ko xam ci biir ak ci bitti rek moo la ko mën a xabaar nii mu nekk xabaar bu wér. Kon nit ki ne moytu di jaamul dul Yàlla.